Mariama Kan, Dakar Plateau, moom moo laaj ne góor gi foye awraam, góor gi day foye awraam. Waaw, ñu koy wax rek ne ko naafila daal balaa nga ko def da nga julli farata, waaye farata mënu fee toog ngay dem di naafila ji. Luy loolu mooy ku dóor say bal ba mu jeex, ker bu xare bi takkarnaasee yow dañ la dóor nga daanu. Loolu la foye awra ba sa ndox génn dafay wàññi kàttanu sàkkaraw góor. Célibataire yi yéen lay waxal nag, ku ko si def ker buñ la joxee soxna doo sax man tus, li man maa leen ko wax. Loolu moom mooy lu mooy na leer naññi. Bàyyi leen di nekk seen néegi ubbu sa ba seen yaram tàng ngeen fab seen kii di ko raay ba seen ndox ba mu génn. Bu ngeen ko defee yéen a ngi waral seen bopp feebar boo xam ne ni ker bu ngeen waxee alxayda seen yaay du dana dégg lu ko naqadi, ndax du ngeen ci mën tus, yoom sax mën na saa tegee. Bàyyi leen caaxaan te dem takki jabar, waaye nekk si néegi rek ubbu sa rek, waaw, fab seen awra yi di raay di raay di raay di raay di raay, baaxul, bàyyi leen caaxaan. Kon loolu mooy tontu bi Mariama Kan.